Une minute de silence.
Dala yu xonk yi nga sirage om so moo la fag ba sa dere du taati mu tuuroon.
Tar rek nga ma ëpp. Tar mbéj rek nga këpp.
Gat rek nga ma ëpp. Tap tap bet ba mu ëpp ëpp.
Ñun trace lañ gën a fës. Jàngal ci taal rek ba nga mën.
Nga ne yaa ma ëpp ay vues, da nga feeñ trace, da nga kontaan. May sa pilule du lendemain ne nga suba ngay comprendre. Xanaa DJ Tall waxu la ni man may DJ Faye.
Daruma dilaal ay millions par semaine.
Man ngay rabal naan ay léegi da ngay dem banque. Man am na million balaa sa papa doon am dépense.
Nee nañ ma ñi ñëw actionné. TLK bi mu ngi ñëw sa ndey.
Kaa teel a kañ tey lay kat sa ndey. Man du ma bàyyi cicatrice, damay rey sa ndey.
Jël élan 3 jours pour tuli la ay at. Mawti du tàggu, du moom rek ay reykat. Ay biir yu yàqu ngeen tudd woo leen sax. Kañ lañ lay remboursé buñ lebee say fat? Face à face bët yu tàkk ak ay bët yi taa. Def naa ay mix taat yi mën nga tëb di taal. Sa bës ak xaalis maa si xëpp kaani armel beeg hôpital bi rek fi kal. Teel a fay ni liir bu dee sa bësu ngénte dig ñu fente boo yëgoon geen. Jam si góomu saf ni moo ko doom ci bët ni man ci seen hip hop ba wës geen. Li sa perte di tante gagné bi laa yor suma xoone te ci sama poste geen. Dip comme lu mënul nekk comme film musuma mës a bëgg a mel ni rappeur yi parce que rappeuru 30 ans di rap ni bébé. Ay càggaay yu ne dañ fen rey sa paa daaw kil sa mer ren maay seen pan pan di seen bang bang.
Golo si garab la dëkk, mais su feebaree nit moo koy faj. Tey la bis bi Omzo Dollar war a clashante ak ay fans. Même bu changé kër yaa ngi dëkk si beach move, mais fer bu yàgg nekk si géej ruy. Gaaw a changé kanam comme pute gel dip dañ la war a yóbbu, elles sont toutes belles. Kan mooy ndey ko basi mais si yow lan nga moon pute. Tey si hôpital ngay fanaan yaay waan gur cuf. Waxoo tur booba léegi di sànni si piki. Lu tax nga may nuyu bu ñuy tase si biti? Sa fokk yak sa clique la nga nekk di tuul. Eh xamul reptile bu Yàlla may ay testicule. Nang ma dip trop ba nga tëj sa gat. Man façon góor may wax góor yaa ma ëpp tat. Bu dee góor booy seel ngay ut demal mbuur foofu rab bi am na ñaari première dame. Ah bracelet Elzo mooy sa bin bin, welcome to the stringdom. And I ain't got no problem with Elzo, nigga, don't get me wrong.